Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, siyaar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñu ñëwaat kon ci horoscope yeeg étoiles yi. Tey dañuy jël rek 22 décembre ba 19 janvier, 22 décembre ba 19 janvier, ku ci juddu ci diggante boobu, dañuy wax ne burju bi nga xam ne moom lay amee dafay nekk jaddiyu, te jaddiyu xëy na kon moom moo nekk Capricorne, di ànd ak nag étoile bi nga xam ne moom moo nekk Zuxal, di ànd ak étoile bi nga xam ne mooy Zuxal, nga xam ne bisu samedi lay aaye, maanaam samedi bu 7 heures jotee rek moom étoile boobu mooy ñëw. Donc ci loolu nag dañu wax ne ku ci bokk, maanaam c'est-à-dire ku nekk jaddiyu, étoile bi nekk Zuxal, dañuy wax ne dafay nekk nit ku fës, waaye nit la koo xamante ni nii wax dafay bari ci moom lool. Loolu wax nañ ko. Ñu wax ne nag seen feebar yu bari daf ci bokk feebaru bopp, waaye ak lu mel ni wàllu rab daf leen di laal. Dañuy wax tamit ne ku gaaw a stressé wala loolu dafay bokk ci ay màndargaam. Dafay bari tamit ak ay xalaati àddina bokk na ci. Kon nag liñ ko wax mu di ko saraxe ngir yu bari bari, mën nay saraxe ceeb wala dugub. Ñaar yooyu baax na ci saraxam, ceeb ak dugub, loolu dina ko mën a jariñ lu bare bare. Kon mën nañu yem foofu ci màndarga yi, ndax am na ci màndarga yoo xam ne kenn du ko mën a wax ci wàllu internet, waaye daal moo ngi noonu. Kon mën na jàpp ceeb wala dugub ci saraxam, baax na ci ki nekk intervalle entre 22 décembre ba 19 janvier. Kon moo ngi, yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax.